Jërë ngeen jëf mbokk internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te nañu àtt ak yéen ci seen xibaaru Actunet. Dañ koy daal di ubbee ak wàllum jàng beek jàngale bi. Nag gis nañu ne examen BFEM mi am na ci benn école privée boo xamante ni dund na ko ci dund bu métti lool, ñu koy wax école privée bu Diaz. Directeur bi dafa annoncé woon lu toll ci 80 candidats yoo xamante ni kenn amu ci d'office ni oral. Mu nekk loo xamante ni nag c'est la première fois ñu koy gis, mu doon ci duut baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoo di membre du jury yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon corriger examen yi. D'après li élèves yi waxoon, nee nañu surveillant yi ak ña nekkoon foofu dañ leen a menacé woon que ni kenn ci ñoom du am examen bu BFEM. Waaye nag ba ñu saytoo enquête bi ba ci biir biir, kii ni di directeur bi nee na dafa bindoon ab lettre daal di koy déposé ca diwaanu IA ba nekk ca Pikine ak Guédiawaye. Tey nag kii nii di directeur bu IA bi daal dina yëkkati kàddoom da yëgle ni non seulement nekk ñu woon 80 candidats, waaye 55 candidats la ñu woon. Quatre ci ñoom ñëwuñu def si examen bi, juróom-ñaar ci ñoom dañoo def ba ci yàgg arrêté, ndax quatre yi dañ leen a jàpp en flagrant délit ñuy tricher. Yeneen ñett yi nag moom dañoo tàmmale examen ba pare continuer wuñ ko. Li nga xamante ni moo di lettre bi ñu annoncé boobaak léegi ñu koy gis ci réseaux sociaux yi ak poursuite yi, moom directeur bu IA bi nee na gisagu ci lenn, waaye mi ngi koy xaarandi. En tout cas lu wér te wóor mooy teguñu benn examen wala ñu jël benn daan di ko teg ci ndoddal benn élève boo xamante ni dangay jàng say 9 mois ba mu mat sëkk. Ñu daal di wel suñuy xibaar ci accident yu métti yi nga xamante ni nag moom moo am ci tali yi jamono ji, ci bari di faral di ñàkk seen bakkan. Looloo waral suñu njiitum réew nag daal di nay jël ab décision, mooy que ni laataa ñuy génn ci année 2021 bi, incha Allah, bépp oto boo xamante ni car rapide nga, njaganjaay wala nga dund lu ëpp ci 40 ans ci tali bi, yenn moyen de transport yi nga xamante ni dañuy faral di xatal tali bi wala ñuy créer embouteillage yi wala sax ñuy faral di amal accident yu bari yi, dañ leen di daal di éliminer rek ci tali bi, daal di ñëw indi li nga xamante ni moom moo di teen bi. Loolu nag dara warulu ko lu dul accident yu metti yi am ci weer bi, waaye tamit rawatina bi am ca diwaanu Kaolack. Ñu gis camion malien bi nga xamante ni moo ñëw mbëkk taxi bi ba lu toll ci ñeent nit daal di ci ñàkkee seen bakkan, sans compter ñaari jakartamaan yi nga xamante ni ñoom la njëkk a mbëkk. En tout cas accident yi metti na, ñu ci bari ñoo ngi doon dut baaraamu tuuma yenn ci oto yi. Suñ njiitum réew jamono ji décision ferme la ci jël ngir wàññi accident de la route yi. Gis nañu nag cimetière yu bari dafa fees dell ba askan bi doon ko kaas, rawatina cimetière bu Pikine ak cimetière bu Saint-Lazare. Suñu njiitum réew daal di nay jël lu toll ci 4 hectares dolli ko cimetière yu Pikine yi, ndax gis nañu foofu nga denc fa seen néew sax mujjoon naa nekk lu metti lool, wala dañoo mujjoon changer système bi nga xamante ni moom la ñuy dencee néew yi, maanaam daal fu ñu dencoon bu yàgg la ñu daan jël dencaat fa nit bu bees. Mu des nag cimetière bu Saint-Lazare yi nga xamante ni fa la ñuy faral di denc suñu mbokku catholique yi. Suñu njiitum réew nag ñëpp a ngi ko ciy déglu, xool naka lay def ba yokkaat cimetière yooyee nga xamante ni bokk na ci cimetière yi gën a mag yu catholique yi moom. Ñu daal di jàllu fële ne la ca diwaanu Ziguinchor ak benn soxna bu tolloon ci 24 ans, amoon doom bu toll ci 4 ans, doon wuyoo ci turu Penda Kébé. Moom la ñu faatoon bakkanam bés ni altine la génnoon këram, ñu koy wër ba mu am une semaine, mënuñu woon fexe ba teg ko bët, ndax dafa génnoon dem seeti ki nga xamante ni moo di copain ci benn quartier boo xamante ni fa la ñu dëkkoon ñoom ñaar, mu daal di fay toxoo. Ginnaaw ba mu yéegee ci Jakarta bi ba suñu joon Yàlla tey jii la ko ay mbokkam gëj a teg bët, mais bañ koy wër ba dugal yoon ci mbir mi nag la ñu xëy rek daal di koy fekk ci benn canal mu ñàkk bakkanam. Ñuy wéyal enquête bi di amal autopsie bi. Boobaak léegi ñu téye ki nga xamante ni moo di copain bi, waaye kàddu yu njëkk yi nga xamante ni moom la yëkkati woon moo gën a tax yoon daal di koy topp, ndax dañu woon Penda Kébé dafa lapp ci canal boobee. Naka la def ba xam ko? Looloo waral ñu gënoon koo téye. Autopsie bi génn nag gën a leeralaat mbir yi, ndax gis nañ ni waaja takk ne ca am na lu waral muy faral di joxe ay version yu baree bari. Waaye ginnaaw ba mbir mi leeree nag, daal di nay retracé waat film bi. Li waral mu daal di faat bakkanu Penda Kébé du lenn lu dul feetu Assomption bi doon waaj a ñëw. Penda Kébé daal di koy ñaan 70 000 francs CFA pour jënd bazin Getzner. Looloo waral nag mu daal di fay ñëwoon ca bés boobee, toog fa ba 23 heures jot, doon dundee yaakaar que ni copain bi dina ko jox 70 000 yi. Waaye ba mu koy gunge, da ko gunge ba ci wetu école bi, yëgal ko ni daal moom ay poosam diisul.
Pour mu mën koo jox 70 000 yi ci jamono joojee. Looloo waral meru Penda Kebe. Penda Kebe nag mer du yuxu ci kawam, di ko songu xuloo. Waa ji nee na mu koy calmer, di ko calmer ba mbir yi daal di dégénérer. Son Penda Kebe di ko sànni lu nekk ba mu koy maîtriser, di ko téye, ci la ko xojaale mu ñàkk bakkanam. Mu nekk dee boo xamante ni nag bett na ko lool, waaye tamit dee boo xamante ni tiitoon na lool. Mu daal di koy jël ci saa si, lëmës ko, dugal ko ci canal bi nga xamante ni fa la ndox mi nekk. Boobaak léegi nag toogul conscience am tranquille, ndax faat bi nga xamante ni faat na bakkan, waaye lu bette la te da koo defoon tamit ngir maîtriser Penda Kebe. Ak lu wétu wóor mooy jàpp leen ni enquête bi yemul foofu, ñoo ngi continuer waat enquête bi, du xoolaat lan moo nekk ci biir, ndax loolu mooy première version bi nga xamante ni moom la joxe ginnaaw bañ ko téye officiellement en tant que meurtrier de Penda Kebe. Wel suñuy xibaar ci Cirque Noir, nekk ab série boo xamante ni fële na la ca diwaanu Mbour lañ ko joué. Ñu gis ci ay acteurs xale yu ndaw yoo xamante ni dañ ci doon joué lu ci mel ni pornographie. Askan bi nag bañ ko gisee dañoo tiit, ndax kenn ci ñoom nekkul ay magum jamono seulement, waaye kenn mësul am fitu journée joué pornographie fii nii ci réewum Sénégal. Bande annonce bi dong moo jotoon a génn daal di lëmbe Sénégal, ñu ci bari doon yëkkati seen ay kàddu di ci wax. Ku ci mel ni Adamo wax na ci. Tamit waa Jamra daal di nañuy porter plainte ca kanamu takk der yi. Boobaak léegi ñoo ngi leen doon wër, ñu daal di tasaaroo diggante Mbuur, Ngapparu ak Saly. Plainte boobee nag, pour ñu teg leen loxo, dañoo daal di woo ñaar ci ñoom, kenn ki di scénariste bi, keneen ki di producteur bi. Dañ leen a woo ba ñu ñëw, ñu yëg leen ni ñoom jóguñu ngir jàpp leen, waaye dañoo jóg ngir def médiation entre ñoom ak waa Jamra ñi nga xamante ni ñoo porter plainte. Et pour cela dañoo bëggoon ñu def regroupement, ñëw ci commissariat bi, toog ak waa Jamra, ñu defal leen médiation ngir ñu mën a ñibbi seen kër. Noonu lañ leen naxee ba lu toll ci 17 acteurs daal di teew foofu ca bés boobee, ñu daal di leen di téye ba suñu joonu Yàlla tey jii. Enquête yu njëkk yi wala audition yu njëkk yi tax na producteur bi yëkkati kàddoom di yëgle ni li waral ñu daal di def lu ni mel, maanaam daal joué ci ay scène pornographie, du lenn lu dul fësal seen série, waaye ay tamit bëgg ay vues ci YouTube bi ngir ñu mën a am lu ñu financé série boobee. Loolu début bi donc la woon, bëggoon nit ñi daw di ko xooli, ndax vues yu bari yi moom moo doon tax ñu mën a am xaalis ci YouTube bi ba continuer seen financement wu série bi. Jamono ji ñuy waxee ak yéen nag, ba tey ñoo ngi ci loxol yoon, ñu daal di leen di téye te yemul foofu. Am na ñeneen ñoo xamante ni bokk nañ ci ñoo xamante ni tegaguñ leen loxo. 17 acteurs pour le moment ñoo nekk derrière les barreaux, plainte Jamra ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni rafetlu wuñu woon benn yoon li nga xamante ni moo xew ca série ba. Ñu daal di koy jeexalee ak wàllum sport. Gis nañ ni nag làmb ji yu ci bari dañ ko reporté woon ndax jàngoroy coronavirus bi, troisième vague bi nga xamante ni dafa ñëw rek gën a meurtrière que première bi ak deuxième vague bi. Nombre de cas yi accéléré, nombre de décès yi gën a multiplier wu, ñu xëy rek daal di arrêté làmb yi, alors que am na date yoo jege woon lool ñu waroon te tëgg, rawatina kii nii di Gaston Mbengue, moom waroon na cee tëgg Balla Gaye Bombardier. Ñu naan 48 heures moom moo ci des, ñi naan 72 heures moom moo ci des, ñu daal di annuler combat yooyu yëpp. Def nañu campagne de vaccination ak leneen lu nu mel ngir jéem a xool naka la ñuy trouver solution ba amal làmb yi, ndax askan bi ñoo ko doon laaj. Nekkoon na ay combat yoo xamante ni demande sociale la woon, rawatina Balla Gaye ak Eumeu Sène mi nga xamante ni pour mu taxaw ñu ci bari dañ cee mujjoon a jàpp dugal ci seen kàddu. Balla Gaye Bombardier nag, képp ku ko doon xaar rek, jàppal ne Gaston Mbengue daal dina koy jàpp le 7 novembre incha Allah ci année bii ni ñu nekk, le 7 novembre 2021. Yeneen combat yi nga xamante ni nag moom moo ci waroon a topp, xool nañu naka lañ koy gérer, waaye comme que cas yi mi ngi baissé, mi ngi dundee yaakaar, teewul ni jàpp na ay datam ci saison bala di ñëw incha Allah, ndax saison bu nar a saturé la. Eumeu ak Bombardier janvier wala février 2022 lañ ko jàpp. Bii nii ñii nii di Balla Gaye ak Boy Niang nag, ñoom la 4 avril 2022, bésub indépendance ci année bële di ñëw incha Allah. Balla Gaye Eumeu Sène nekk combat bi nga xamante ni nag moom la ñëpp di xaarandi. Gaston Mbengue daal dina koy jàpp fin de saison incha Allah ca 2022 bi, waaye date yooyu nag mën a changer à tout moment si toutefois kaw coronavirus yi dafa continuer di wàññeeku, ñu jox leen chance pour ñu tëgg ci saison bii nii ñu nekk. Donc à tout moment Gaston Mbengue nee na pare na pour tëgg yenn ci combat yooyee. Xanaa dundee yaakaar rek te.
Kon fans yi ak amateurs yi, defarwaat leen bu baax a baax, ndax à tout moment mën nañ leen a wax jugle ñu dem arène nationale wala stade Iba Mar Diop. Donc mbokk yi, li lañ leen indi loon seen xibaaru Actunet. Jaajëfal leen ñëpp, jox leen dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.